Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ñaar Caatu Piyol jóg na. Caatu Piyol lu mobilisé li lan la? Caatu Piyol lu mu nar?
Mais tey xanaa xamoo ne Caatu Piyol bi tey daan rek a ko war, daan rek moo ko war. Kese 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 moo ko war.
Dégg loolu.
Zoss 2, Zoss 2 ci lum ci mun di jóge sax moom mu daanoo mën ngaa kii, ndax mën naa tegle, mën naa jóge ci victoire dem ci défaite, dem ci victoire. Mais Caatu Piyol bi ci ay défaite yu bëri la toog, loolay problème te mbëru gox la, Grand Médine dañ koo yaakaar.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Laay laay la la, ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Piyol am na lu mu yor noonu, suul na ko si suuf, ruuf na ko sa suuf. Caatu Piyol ak Zoss. Caatu Piyol ak Zoss, ndeysaan. Oxo, combat bu rëy. Ñaari xale yaa ngi noonu si digg géew bi ñoom ñaar. Ndeysaan, Zoss 2. Ndeysaan, Zoss bu jàmm gën mu ngi noonu. Zoss am na lu ñu koy takkal noonu. Takk mbaam ngeen ko takkal moom lay dindi noonu. Zoss ñu ngi lamb, ñu ngi koy lamb. Ak ne ko, nee na ko naaw, nee na ko dama si coach bi. Ndeysaan, Caatu Piyol ak Zoss. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, ay ca mi ngi noonu. Caatu Piyol ak Zoss. Arbitre nee na ko tàllalal say loxo yow Zoss ma xool. Ndeysaan. Oxo. Oh, Zoss am na lu mu yor noonu, waaye Caatu Piyol pare na bu yàgg, mu ngoo daw. Caatu Piyol a ngi noonu, mu ngay daw di dem, waaye Zoss tamit pare na. Dafa mel ne ñoom ñaar ñëpp pare nañu, arbitre bi woote si des. Waaye nee la ñaari xale yi ay ndaanaan lañu.
Oxo, jëlal loolu. Thiatou Peulh ak Zoss, arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xam ne moom la lamb digg ak li nga xam ne moom la lamb bañ. Ñaari xale yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Nee na ko Zoss ñëwel ni, ni Thiatou Peulh ñëwel ni. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ndax pare na wala pareeguñu. Laaj na Thiatou Peulh ndax pare na wala pareegul, laaj na Zoss ndax pare na wala pareegul. Arbitre sifflé na combat yi, mbokk yi. Ñaari xale yi, arbitre sifflé na combat bi. Ndeysaan, ku si nekk yaa ngi ñaan say soxla. Ku si nekk yaa ngi ñaan say soxla. Ndeysaan, mbokk yi, bu leen fàtte ni Thiatou Peulh moom ngeen jàkkaar lool. Zoss moo leen woon ginnaaw noonu. Oh, Zoss a ngi noonu. Zoss ak Thiatou Peulh. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen, bëre leen, bëre leen. Gaa yi dañuy ñaan seeni soxla arbitre. Arbitre baa ngi leen di woowaat, woowaat na leen, ne leen ñëw leen si digg géew bi. Soxlaa ma ko foofu, ñëw leen fii laa ko soxlaa. Génn na moom Thiatou Peulh. Oxo. Arbitre ba avertir na ko, nee na ko da ngaa génn. Arbitre sifflé waat na. Thiatou Peulh ak Zoss. Thiatou Peulh talal na loxo bi Zoss. Zoss suul na tànk yi, nangeen yaram bi. Thiatou Peulh ak Zoss. Zoss dafa mel ni dafa bëgg a dox ci kaw Thiatou Peulh, waaye Thiatou Peulh mi ngi reculé benn pas, ñaari pas, taxawaat di ko déglu. Thiatou Peulh, Thiatou Peulh bi ak Zoss. Ndeysaan, Zoss dakk na leewaay too bi, taxawaat dëggalaat boppam, ndax Zoss dafa bëgg a dox ci kawam wala déet. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Attention, Zoss cokkaas na léegi. Zoss cokkaas na léegi, meb na. Attention, Zoss, Zoss ak Thiatou Peulh. Thiatou Peulh bi ak Zoss, ñaari xale ñu ngi sa boori saaku ba. Thiatou Peulh door na Zoss, Zoss jël na ko, Zoss takk na ko, mu koy bëgg a xëcc mu bañ. Zoss, Zoss ak Thiatou Peulh. Zoss takk na ko, Zoss takk na Thiatou Peulh, Zoss takk na Thiatou, zongale na ko, zongale na ko, takk na ko. Loolu moo xew xew fii. Zoss ak Thiatou Peulh. Zoss takk na Thiatou Peulh. Zoss lu mu nar, Zoss lu mu nar, takk na ko. Zoss loolu ngay def ba wóor na, bëgg na añ na ko, tegaat ko, yëkkatiwaat na ko, zongale ba zongale, cabaxal, cabaxal, daan na ko. Laa ilaaha illallah, xale jàmm gën bi daan na ko. Doomi jàmm gën baa ngi noonu, daan na ko moom Zoss. Jëlal ma loolu, xale jàmm gën yaa ngi noonu, jëlal Zoss. Nee na dama am doole, nee na dama am doole. Zoss, da ngeen ko bàyyi xel. Zoss bu jàmm gën, Zoss de ndaanaan la, xale bi dafa mën a bëre, champion la, da ngeen ko bàyyi xel. Mi ngi noonu moom Zoss, mi ngi ñëw. Oxo, mi ngi noonu ànd ak coacham, mu ngay julli, julli na, julli waat na, nee na ko jullil, julli waatal. La ilaha illallah. Doole doxul jàmm, ëpp na ko doole, wan na ko. Ndeysaan, mi ngi noonu, Zoss a ngi noonu, tubb na suuf di dem si Alioune Seye. La ilaha illallah, Zoss daan na Thiatou Peulh bi, daan na ko. Zoss a ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu moom Zoss, daan na Thiatou Peulh jël bu rëy bu amul benn werante.